Asalaamaaleykum sama mbokku jullit yi, asalaamaaleykum képp kuy noyyee ci Sénégal. Di leen wax ni leen solution boobu nga xam ni moom laa joxe loogi te mag ñi joxe woon nan ko, xanaa dañ koo dégluwul rekk. Ñiy laajte naan lu tax ñetti saar yooyu. Pourtant dans l'ensemble de l'islam dan la ni boo taree Faatiha ak kursi yi ak ñetti lixlaas wàcce nga kaamil. Waaye ñoom loolu rek lañ ci xam. Buñ la nee nan lañ ko wàcce, nu ne mag ñee ko wax. Waaye li nga xam ne moo am importance mooy énergie bi nga xam ne mooy wàcc ci Sénégal, mooy wàcc di dowal àddina bi. Énergie boobu ci alxuraan nu ngi ko tudde taaxatun, mu jàpp taatànk ak alib ak xaap ak taamar bu ta nga calculer ko mu jox la 115. Kon énergie boobu nga xam ne mooy dowal àddina moom la ñu tënk ci ñetti saar yooyu. Nu la boo jëlee ci ni nu tege alxuraan, boo nee Faatiha mooy un premier saar bi, kursi yu mu ngi ci deuxième saar bi, Ixlaas mooy 112e saar. Nga jël 112 plus 2 muy 114 plus 1 muy 115, taxawalaat ci taxaatu. Looloo tax man mag ñu jël ko. Dama ne la bu fekkee ni bëgg ngeen génn ci solution bii nu nekk, jigéen ak góor laa wax, mag ak ndaw, képp ku ko def Yàlla wax ak yow. Kon Sénégal a ngoog, coronavirus a ngoog, pexe tubaab yaa ngoog, ngeen bëgg ci génn war a yëkkatiwaat askanu nit ci kaw suuf bi Yàlla wax ni inna ki jaayilun fil ardi xalifatan. Ma ngoog, nelaw yi metti na, bari na, li ngeen gëm a ngi daanu. Képp ku bëgg a bokk ci ordre bi ñëw wëlbati ko am ngërëmu Yàlla, di nga wëlbati ko at lii ma def nga def nga xool ko. Bis bu ngeen ko defee di ngeen gis su résultat bi ci anam bu leer. Cheikh Tidiane daf daan wax ni li muur Sénégal dañ ko war a sangat. Mu ni muy bëre jinne yi rek. Kooku ñépp dégg nañu kasetam yooyu. Dama ne liy sang Sénégal a gi, wallahi bu ngeen ko defee léegi Sénégal yépp nanu paasante affaire yi rek, léegi Sénégal wëlbatiku nekk ca kanam te kenn mënu ci dara. Am na ay mag ñoo xam ni génn nañ àddina bu yàgg, prédiroon nañ yii yépp. Bés bu nu demee ba continuer ci biir waxtaan yi, xëy na dinaa leen wax ni tel tel nee woon na lii, fii la ko waxee ak nii, année sàngam la ko waxee ay yii. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.